Leen a jàmm ci xibaar yi. Li ci gën a fës bokk na ci GP bi di Fatou Kiné Ndiaye bu ñu jàppoon fale ca Maroc ba libéré ko. Ginnaaw bi le libération, ay kàddoom yu njëkk ci biir xibaar yi. Ca Sédhiou, benn élève bu terminal moom la ñu faat ci benn accident de circulation. Dinañ dem fale ca Guérero ak kuréel bi di OCRTIS bi nga xamante ne daal dina def benn saisir lu toll ci 240 kilogrammes de chanvre indien. Dinañ wax tamit faux médicament yi nga xamante ne ñu ngi ko doon nemmeeku ci mim réew. Juge bi di Mamadou Seck daal dina jël bile dossier. Xibaar yi dinañ ko jeexale ak xale bi nga xamante ne 18 ans kese la am, di dawal benn oto te amul permis de conduire, ba daal di fiir benn waay bu am 62 ans. Mbokk yi, lii buñ ko faram-fàccee dinañ ci toftal xibaar biti réew. Dinañ dem foofee ca Tchad. Dalee na jàmm. Comme niñ ko waxee woon ca bopp rek lañ koy tàmbaleek ak GP bi di Fatou Kiné Ndiaye daal dina àddu ginnaaw biñ ko bàyyiwee ndiki démb. Ci ay kàddoom ñu mën cee jàng ne man dañ ma trahi to teg nañ ma góomu xol, waaye maa ngi sant Yàlla ndax réussir na surmonter bi lay épreuve ci dignité. Fatou Kiné Ndiaye ne yàkkamti naa ñibbi si fii ci Sénégal. Yoon bi defaat na ay njombe, waaye bi la yoon fale ca Sédhiou la amee. Benn l'accident lañ fay nemmeeku ba benn élève bu terminal de mujj ñàkk ci bakkanam. D'après information yi nga xamante ne waa Seneweb daal dinañ ko fesal, nee nañ xale bi ci benn Jakarta la yéegoon di jéem a dépassé benn camion. Bi mu yegsee ci camion bi, beneen oto bu nekk ci sens inverse bi di ñëw mënul continuer di jéem a dellu ci ginnaaw camion boobee ba mujj am ci ay gaañu gaañu ba ñàkk bakkanam ci booru 21 heures. Lycée bu mu doon jàngi ni ki tey defuñu cours. Ñu wax ci leneen, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'As Quotidien, waa Office central pour la répression du trafic illicite des stupéfiants bi nekk fale ca brigade régionale bu Thiès saisir nañ lu toll ak 240 kilogrammes de chanvre indien. Policiers yi nag, bi ñu jotee ay renseignements ci bile réseau, si noone la ñu descente ci village côtier bu Guérero ci guddi altine jàpp talaata. Bi ñu yegsee la ñu jàpp benn charrette, ci ko doon dawal daal di daw bàyyi fi marchandise bi, waaye waa police mun nañ ko jàpp. Waa OCRTIS nag di def foofee liggéey bu mucc ay yëb, naam sax seen équipement doyul foofee ca Thiès, ndax ci biir région ba benn oto kese la ñu am. Loolu sax yenn saay di leen di yeexale seeni liggéey. Ñu wax ci faux médicament yi ñu doon nemmeeku ci même réew ba ñu ci tuumal benn chinois ak ay ñoñam. Dossier daal di nañ ko jébal juge bu huitième cabinet di Mamadou Seck. Moom mile di Mamadou Seck moo jëloon dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko bu mujj ko joxe, ndax nee na dañ koy teg ci kawam ay menaces de mort. Ñeenti waay yi ñu jàpp ci faux médicament yi, boo moytuwul ci ay waxtu yu néew juge bi di Mamadou Seck dina leen let waa mu firi leen. Niki altine bi ñu weesu amoon nañ retour au parquet. Ñoom ñi ci ab pàttali li leen di toppe bokk na ci tekk dundu askan wi ci xottu gerte ak wàllum trafic international de médicaments ak yeneen tuuma yi nga xamante ne ñu ngi koy teg ci seen ndodd. Ñu wax leneen, waa ji te am 62 at, ñu fiir ko ci benn l'accident de circulation. Ki ko mbëkk nekk ab xele bu am 18 ans te amul permis de conduire, ci 17 avril bi ñu weesu fale ca quartier Ngaay Ngaay bu Mboro. Ginnaaw bi l'accident, Seydina Lo ak Mangor Mbay yi nekkoon ci biir oto bi tiit ndax nit yi ñëw daal di jël victime bi di ko yóbbu hôpital ngir sauver ko. Ci noone ci yoon bi la ñu remarqué ne coobaan mu ngi tàggatoo, ñu jël ko sànni ko ci benn soose bi nekk booy dugg ci village bi di Kër Ale Ngaay ba mu te ñàkk bakkanam. Ci dernière information yi nga xamante ni jot nañ ko, ne nañ ñoom ñaar ñëpp jàpp nañ leen. Yegsi nañ ci ñaareelu pàcc xibaar yi, dañ koy tàmbaleek ak xibaaru biti réew yi. Dañuy dem fale ca Tchad ginnaaw faatu seen président di Idriss Déby. Moom mi li ko faat ba léegi kenn xamagu ko, ndax waa l'armée bi dañoo wax ne jàmaaloo yi nga xamante ne moom lañ doon nemmee l'armée bu tchadienne ak rebelle yi moo ko faat, ndax da cee amoon na ay gaañu gaañu. Waaye way kuje gi xamlewuñ loolu, ndax nee na kii di Idriss Déby benn coup d'état lañ ko def, loolu moo tax moo faatu. En tout cas lu mu monti doon, waa conseil militaire de transition ak conseil national de transition ak gouvernement bu transition, ñoom ñetti organes yi cartu réew ma la définir ngir ñu gérer seeni réew. Conseil militaire boobee, Mahamat Idriss Déby moo ko jiite, mooy joxe ay orientation, di amal seen politique, di signer yenn loi yi nga xamante ne moom la ñu war a nas foofee. En tout cas seetlu bu benn la foofee ca Tchad, seen président demagul sax, ñu nekk ci ay coow yoo xam ne kenn xamul kañ lay jeex. Xibaar biti réew ba léegi, dañu dem fale ca Russie ginnaaw benn semaine bi nga xamante ne dañuy nemmeeku ay tension diggante waa Russie ak Ukraine. Niki tey jii nag waa Moscou daal dinañ wax ne dinañ retirer yenn troupes yi nga xamante ne moom la ñu tegoon foofee ca frontière ba. Ci noonee ay junni junni doomu aadama soo moytuwul fan yu ñëw.
Dinañ ñibbiwaat ci seen base. Yile tension nag yàgg na, ndax ay semaine a ngi ñu koy nemmeeku ci seen diggante, ndax ñi di waa Ukraine dañuy accuser waa Russie ne dañuy préparer benn offensive militaire ci seen kaw. Loolu moo taxoon ñu nemmeeku foofe ca Tugal ay waxtaan lu jëm ci côté boobe ngir ñu apaiser bi yile tension, waaye waa Russie jàpp fi ñu jàpp ne mukk duñu bàyyi. Ba niki tey rek la ñu annoncé bi la déclaration. Bu ñu sukkandikoo ci ministre russe bi nga xamante ne moom la ñu jox wàllum défense, nee na waa Moscou dinañ def seen kem kattan ngir apaiser tension bi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci diggante seen réew ak ñii di waa Ukraine. Mbokk yi, xibaar yi buur na. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon.